Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Kon ni ñu koy defee rek à chaque fois, tey nag ñu ngi fii si Colobane, ñëw seet si ki xamante ne moom mooy Mor. Mais nag tey ñu ñëw suñu benn place grand boo xamante ne macha Allah, di ko ziarawaat bu baax a baax, muy kan?
Cheikh Chinois.
Cheikh Chinois, mu nekk tamit patron ki nga xamante ne moom mooy trompeur, di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci accueil bi. Du nuyu ki nga xamante ne moom mooy Thiawe Sarr ak ñi ñu fi fekk ñëpp. Mor, gannaaw ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Tafa Mbër, mu nekk journée boo xamante ne Albourakh Events moom moo tëggoon combat boobu, di ko félicité bu baax a baax moom Mor Kankan, di encouragé ki nga xamante ni moom mooy Tafa Mbër. Mor, ba mu jugee Maroc, seet si nañ ko, waxtaan ak moom ci préparation combat bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Mor, maa ngi leen nuyu.
Fatma, fay naa la. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Abdul Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq. Fatma, delloo fay gi bu baax a baax a baax. Waaw, di santaan nag Cheikh Chinois bu baax. Cheikh Chinois amuñu fayam, moom ku ko déggul xam nga ko, Colobane gépp xam nañ ko. Moom lu mu jaayul baaxul. Boo wàccee conteneur dem dikk, liggéey rek la xam, duggul ci nit tamit, maanaam du wax loo xamante ni nii yoonam newu ci, yoonam newu ci. Barke Sëñ Tuubaa tamit di ñu jàppale bu baax a baax a baax, ndax dañuy soxla sax añ, barke Sëñ Tuubaa, wala ñu jógee fee, maanaam xiif, bu ñu ñëwee toog mu ne lu ngeen di añee. Moom daa yéewoon rek, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Combat bi nag mu jàpp si bu baax a baax a baax, barke Sëñ Tuubaa.
Nuyoo bi am na solo, mais Mor, fu may njëkkee ak yow, sa combat ak Tafa Mbër. Avant Tafa Mbër amoon nga ay proposition. Sa combat ak Tafa Mbër, ñi ko bëggoon bari na. Combat bi taxaw bi, Mor Kankang Tafa Mbër, combat ba mu taxawee, ndax yow bëggoon nga combat bi, moo tax nga war, moo taxoon nga dem Maroc voyage. Mais ci côté voyage boobu noonu, côté préparation bi, ñaata mois nga def?
Foofu 2 mois rek lañ fa def. Bi ñu ko defee 2 mois ñib si, maanaam tamit liggéey yóbbu ñu fa woon, ndax moom doole ñun moo fa yóbbu, moo fa yóbbu woon. Tamit dem nañu wuti ko. Bi ñu ñëwee tamit suñuy mbokk ñëpp kontaan. Bi ma sumee ko tamit ñëpp kontaan nañu. Yàlla suñu borom tamit maanaam may na ma ndam. Waaw, di wax na Tapha Mbeur moom làmb noonu la, ndax booy xool man maa ngi jóge ci defet. Defet bi tamit ma sant ko Yàlla suñu borom bu baax, di wax ne defet bi moom incha Allah day jeex, te Yàlla na ko fi Yàlla suñu borom yemale.
Da nga dem Maroc, ngeen def fa 2 mois. Tapha Mbeur tamit dem Maroc. Yéen ñaar yéen a bokkoon même fi ngeen préparé, donte bokkoo leen fi ngeen nekkoon. Ñu gis Mor da nga ñëw, macha Allah, indaale état. Ñu ne Mor ak lu mënti xew, état bi mu indi baax na par rapport ak combat ak Youssou Ndour. Da nga jàppoon ne combat bi moo la mënoon a génne?
Waaw, combat bi su ma si amoon tolof tolof rek du baax, ndax dama doon xale boo xam ne damay dem nekk ci yoon, kon waroo mën a tegle ñaari defet. Waaw, lu mu metti metti rek mooy loolu, rayante ko ba génn ci waaye.
Mais ñu gis ni adversaire bi, wax naa la ko sànq, bañ la ko proposé woon yàggoon na, mais mi ngi soog a antu. Mais dafa mel ni Mor, adversaire bi daf koo yàgg a xam, daf koy yàgg a topp, muy Tapha Mbeur.
Non, yàgguma ko topp sax, waaye nag làmb la rek, làmb la woon, mooy loolu noonu. Daanaka Yàlla suñu borom may na ma si ndam. Tamit di ko wax ne moom du ñàkk joomam, tamit du yaafu sëm, moom jàmbaar la, Baay Faal la, barke Sëñ Tuubaa. Combat bi ba mu taxawee ba léegi déggoo ci saaga, déggoo ci dara. Tapha waxi comédien lay wax, may waxi comédien ba ñu bëree ba pare. Kon ni moom Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Ba nga ñëwee, gis nañ ni Mor dafa xaw a nëbbu ci côté communication am. Mor dafa nëbbu, Mor dafa nëbbu même ci côté communication. Mor daan def open press, mais gis nañ bii sax Mor gisuñu ci dara. Da nga jàpp ni combat bi sa dara waru seen?
Waaw, moo toll woon noonu, combat bi moo toll woon noonu, ndax def naa si loo xamante ni mosuma ko def si combat.
Ci xaalis.
Ci xaalis ak nëbbu tamit wàññi sama tànk, barke Sëñ Tuubaa. Ndax combat yi ba mu taxawee ba léegi, billaahi wallaahi li giñal sama yaay benn yoon laa ko gis, mooy bi may dem Maroc. Te man sama yaay chaque jour dama ko bëgg di gis. Billaahi ma nëbbu ci. Am xew-xew yu bari yoo xamante ni dëkk ba la te ma see waran see teew, samay mag, samay nijaay, teewuma ci. Ndax ngir lan? Ngir bëgg combat bi, bañ tamit rusloo bawol bawol yi, moo tax ma nëbbu si combat bi rek liggéey, ndax lii rek laa mën a fayee.
D'accord. Entraînement yi intense yi nga doon def, Tapha Mbeur la woon wala dafa am ñeneen ñoo doon waajal?
Waa question, ñun maanaam ci làmb la ñu nekk. Tapha Mbeur rek taxul ñuy bëree, ndax fi Mor jëm moo gën a metti. Kon maanaam Mor léegi lu muy def, bu doon def juróom war na ko def 10. Xam ne instant yi moom dugg na, waaw.
D'accord, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi. Mor ambiance na, mais Mor dafa simeeku, àdduna bi ñëpp apprécier. Dafa simeeku, ñu ne automatiquement Mor bu defee ndànk mën naa daan Tapha Mbeur. Stade ba ñëpp moom lañ doon wax. Ci côté état physique yi gis nañu xam nga ko ëpp tuuti.
Waaw, dama dem Maroc, fekk fa benn coach bu ñuy wax Mamadou. Mamadou xool sama taay, xool sama taay bi mu xoolee sama taay, xool sama poids, poids bi xaw a wàññi. Mu ne ma: yow war nga mën a gën a diis nii. Ma wan ko samay entraînement yi ma doon entraînement fii. Mu ne ma entraînement yi dañ koy xaw a tege ne maanaam ñu liggéey si. Ñaata kilo nga soxla? Ma ne ko man soxlawuma lu bari, man naa gaaw rek. Mu ne ma kon nañ liggéey si gaawaay bi. Waaw, man tamit ma gis tamit liggéey bi muy liggéey. Bu ma ñibbisee ba tëdd nelaw, su ma xoolee sama bopp damay kontaan. Waaw, ma xam ne xel moo ngi dal, ndax li gars yi doon, gars yi bëggoon, man maa ngi koy am. Bi ma ñibbisee tamit gars yi teg ñu seen bët. Waaw.
Mais dernier face to face bi gis nañ yaa ngi doon xaar Tapha, mais gisoo ko ndax danga ko bëggoon a natt say bët.
Waa, ndax Alburax dafa def lu rëy, kon maanaam waruñu ko tuutalal bisam. Kon ñun dañu segam ñàkk segam tardé nañu benn signature, dernier bi waruñu ko tardé. Ñun mbëri ñoo si war a jël suñu loolu, ndax nit ki la fay xaalis tamit bëgg maanaam boole leen ci benn bis, bëgg ngeen ambiyaasal ko. Waaw, tamit ngeen dooleel bisam. Kon sponsor ko, sponsor bi ñëw, ndax sponsor bi ñun moom la ñu soxla, ñun mbër yi, kon war nañu ñëw. Waaw, di wax na tamit man keroog moom was dëgg bëgg naa Tapha ñëw maak moom. Xam nga moom comédien la te man comédien laa, man ak moom ñu daje mooy loolu noonu. Billaay.
Léegi ci biir combat bi ñu ñëw ci bërëb bi, nan nga ma mën a décortiquer li nga xam te ne moom mooy chute bi ak ni nga bëree Mor keroog nag? Wax dëgg yàlla, Mor da ngaa bett gaa yaa da nga xeex, ndax dañ doon wax Mor Kankang du gis ku bëre la gën a mën a gis ka xeex. Dem nañ bañ naan sax Tapha mooy favori ci xeex bi. Tey nga am ouverture xeex, lan nga doon wane foofu?
Waa, man dama daan bëre denc xeex bi, ñu ne Mor mënta xeex, ab ragal la.
Waaw, doo gis ku.
Doo gis ku. Ma dégg wax boobu noonu, te man maanaam li ma def si làmb, def ko sunu boori gox bële, bi ma doon tout tànk ba léegi, bëre dóor lay bëre. Ñu ne Mor ragal la, ma ne kon loolu noonu Mor ragal gi ñuy wax noonu, wallaay dafa làqu rek, dafa làqu rek, waaye kenn ëpp ko fit. Ndax man lu góor di def rek, lu góor doon def rek, dama koo def toog ak moom. Kon maanaam ñun fa ñu dëkk ragal juddoowu fa, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, bëre bi maanaam dañ ko liir rek, ànd ak sama coach su Père Zallo. Ndax Père Zallo, barke Sëñ Tuubaa li ginal, dama nekk Maroc, mu woo ma na ma fils, mu ne ma combat bii sama combat la, combat bu ma bëgg a liggéey ak yow la. Ma ne ko loolu yaa si des, man bul ma tàggu ndax man sa doom laa. Surtout ma bàyyi ba da noonu Père Zallo, ñun ñu dox, ma dégg ay ndigalam jour lam ja, mu bàyyi ay itam yëpp dal di ma topp. Père Zallo ku baax, ku am yëg-yëg ci doomu aadama. Bawal nañ ko bàyyee xel, bawal nañu xam ne Père Zallo daa bokk ci ñun. Waaw, nañ ko jox cër bi mu moom. Am na booy ikiri banlieue yi soxla nañ ko de, soxla nañ ko lool, waaye moom daa bañ, nee na moom bawal rek. Barki sëñ Touba liggéey ak sama coach su baay ba da.
Tapha Mbeur ñëpp xam nañ ni déclenché woon na xeex bi, Mor am maîtrise bi ba jàpp.
Foofu noonu ba nga jàppee, da nga jàpp ni carrément yaa ko ëpp doole?
Waaw, bi ma jàppee, ma jëkk ko jàpp ngem, ma ne kii kon maanaam dinaa xool ndax dooleem fu mu toll. Waaw, bi ma jàppee mënta jàpp ak loxo bi ni mu guddee, ma xool xool mënta jàpp, ma gis mu làq kanam gi. Ah, ma ne kon kii bëre bi jeex na, bàyyi rek. Waaw, mu làq kanam gi fenenti.
Te loolu signe la.
Waaw, kuy bëre moom doo fenenti. Fenenti daa baax.
Loolu yëpp tapet la.
Ah, mooy noonu ne non, du tapet sax moom. Tafa du tapet, Tafa du tapet, non, non, du tapet. Non, du tapet. Moom daa woote woon géeme, xaw ma nu mu woote noonu. Géeméer la woote woon pour maag moom ñu rayante. Waaye dafa ñëw ci biir xaw a bàyyi loxoom. Dafa roo.
Ba ko jàppee?
Ndeysaan, bi ma ko jàppee, ndeysaan, ma xam ne su ma ko déplacé wut mooy loolu, te xam naa ne coffre bi mu yor bariwul. Man daal di cons combat bi. Yàgg naa koy wax doomu aadama yi nag, damay cons combat bi, teg sama lëwal. Waaw, sama lëwal laa doon teg, kafu ma de. Sama lëwal laa doon teg. Deuxième bi balaa ñëw, balaa ñor, ma daan ko si loolu. Bi ma ko déplacé woo, ma xam ne instant yi maanaam moom daram newatu fa. Si laa dox arrière. Mu topp ma, mu foog ne man damay génn saako yi wala damay lii, te man la ma bëgg xam naa ko. Si laa xàccee, mu foog ne damay dóor, ma romb ko. Waaw, bëgg naa ko yenn sax, waaye dama ne jaru ko. Moom rek.
Lan moo tax?
Non, non, du loolu sax. Du loolu, ndax bari combat bee bëri public nga bëri woon ba ñàkk ko. Waaw. Woole no Tafa mooy loolu, Tafa sama mbokk la.
Yow da nga jàppoon ni soo ko yenu woon, da nga jàpp ni soo ko yenu woon mën ngaa kii tamit. La la daloon fee ngay ba dala.
Non, non, boobu sax mooy loolu. Waaye dama xam ne lee moo gën a yomb rek. Waaw, li ngay yenoo ay yenoo yi nii, mën nga dóori suuf mu cëppuwaat nii ak nee, mooy loolu. Man a xaar ma def ko bu gën a oyof rek. Mooy loolu noonu. Jàpp ko daan ko.
Nga daan Tapha Mbeur, franchement nag ñëpp félicité la ndax ci état de forme bi nga indi ba pare ak tamit tey gëm-gëm gi, ndax xeex bi nga xeex, man sax jàppoon naa ne coup yi moom ay sàmm sa kanam gi. Léegi ba nga ko daanee, amoon na ay combat espoir yeneen yu fa amoon, mais automatiquement da ngaa daan, gars yi ne Mor Kang Kang am na yeneen boy yu ci bëri bëri yu saf saf, bëri yu neex. Gars yi bëgg a classé waat foofu Mor Kang Kang mu Pokola ak Liss Ndiago.
Non, non, man foofu dugguma fa, dugguma fa. Ku daan Liss Ndiago, Tapha Mbeur, man dinaa wëlbatiku. Waaye man mënu ma def 13 combats ñu may dëkkal tëkkaleeg ñooñu. Nanu bàyyi ñooñu. Ngir ñun bawal bawal yi, ñun dafa mel ni ñun dañ fay amul ndey ak bàyyi. Ñun loolu nañ ko bàyyi. Man nañ ma jox ci ponkal yi, ma jéem a test sama bopp.
Kon Pokola ak Liss.
Barke Sëriñ, barke Sëñ Fallou, ñooñu soxlawu ma leen. Sëñ Fallou Mbacke daal di jël Pokola sa Pokola moom lu baax rek lay wax si man. Lu baax rek lay wax si moom. Waaw, ndax am na loo xamante ni mooy loolu, kuy wax si yow lu baax da ngay wax si moom lu baax. Waaw, moom toog nañu, yaayam ne moom Pokola du bëri ak Mor Kankang. Kon maanaam waaw, moom lan wax loolu, moom bawal bawal la, nee papaam bawal bawal la, Kaba la dëkk. Man maa ngi dëkk Rimaawo. Kon jeex na, loolu moom mooy loolu, ñu bokk dëkk, sorewuñu. Ak moom daa am defet, moom dafa am defet. Man bu ma tëkkaleeg boo yooyu noonu, man Youssou Ndour mi ma daana tax rek, waaye kon ba tey mooy loolu, mooy loolu. Mënu ma am def 13 combats, 12 victoires, waaw, benn defet, ñu ma tëkkaleeg ñooñu. Jëlu fi benn bojo bojo, benn bojo bojo laa fi jëlut. Barke Seexul Xadim, promoteur bu ma wax bojo bojo, man baalu ma la ko. Dama bëgg maanaam nañ ma jox ponkal yi, ma bëreeg ñoom.
Avance su Liss Ndiago, Xaadim kii nee na ku ko jox.
Man soxlawu ma leen.
Xaadim moog Liss du combat.
Soxlawu ma leen. Waaw, yéen ay combat, yéen combat yu neex ngeen di wër. Ay combat yu coow, ay mbooloo ngeen di wër, yéen mbooloo. Waaw, mbooloo ngeen di wër de. Yéen moom mbooloo ngeen di wër. Kan? Waaw. Kooku waaw, baax na. Kooku baax
bi li ngeen foogoon amul de, dafa màgg ni.
Baax waaye Liss man bàyyi ma waay, man bokk ma ak ñii de. Man bu ma xamee dañuy reyante, dañuy reyante. Man xam rek ku dul wax si man sax du ma wax si moom. Waaw, man mooy noonu. Non, Fatma, yow dugal ma si beneen débat. Waaw, dugal ma si beneen débat moo gën ngay Liss ak ay lu may ay Pokola ak ay nii ak neeg nii. Ñooñu ay mbër lañu, ay champion lañu. Waaw, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, man Yàlla defal ma jàmm.
D'accord. Waaw. Mais ba tey dafa am benn mbër bu ma seeti Kër Falaye Balde la nekk de, Jacob Balde. Acca.
Man ni gis nii Fatma, wóor na Yàlla jël fii ne boo ma joxut ci ponkal yi, man bëréewu ma.
Kon bëriwut ak ñoom?
Billaahi. Bëréewu ma ak ñooñu waaye. Bëréewu ma.
Ba tey yaa ngi ci sos.
Bëréewu ma ak ñooñu. Nañ ma jox, waaw, mu ñu ñëpp ay combat la. Yooyu Bàyyi.
Jam Teeri.
Jam Teeri soxlawu ma ko. Kooku ba mu gëjee bëri kañ la? Soxlawu ma Jam Teeri. Soxlawu ma ko. Limbe damay juum. Soxlawu ma Jam Teeri. Ay man Waaye.
Moo daan tabu Thiès.
Waaw, yooyu yëpp ay combat lañu. Yooyu ay combat lañu, yëpp ay combat. Waaw, yooyu yaa ngi doog a wax combat yi. Yooyu baax. Yooyu lekk.
Yooyu diisu.
Waaye fu mu diise? Yooyu baax na.
Ay Malick Niang.
Da ay Malick Niang lan? Malick Niang génn lam ji bu yàgg. Ala traité na.
Malick Niang bëgg ñëwaat yëgoo?
Non, non, Malick waaw di ko kon.
Ci booy saf sap yi.
Kon de du jaar fii. Man de du jaar si man.
Malick Niang nee na ci booy yi la bëgg.
Waaye du jaar si man waaye.
Yow xanaa bëggoo lu
Déedéet, man bëggatuma lu xottee ko de, lu nooy laa bëgg. Ti mbax si jàll. Waaw, dañoo son si yu metti yu metti yi.
Mais yow waxoo da nga bëgg combat bu baax, bëggoo ay liis ak yow combat bu xotteeku. Malick Niang day def retour am. Yow sa combat ak Malick Niang xam naa ne moom ci yow lay def ndax bëgg na bëre ak yow ndax am nga coow. Nga ne bëggoo Malick Niang.
Fatma, ñun dañoo war a fay xaalis. Ñun li ñuy dugal mbër yu mag yi bari dugaluñu ko. Waa kay, kon moo ngi noonu Fatma. Ñun Fatma, ñun dañoo war a fay. Ñun nan ñu fay ñu bëreeg ponkal yi, bu ponkal yi daan nga xam ne daan nañ ñu. Bu ñu leen di daan nga xam ne daan nañu. Fii lambo xale la de. Léegi mag bëreetu fi. Lambo xale moo ngi noonu nag. Kese. Waaye. Instant bi moom nañ ma jox si ponkal yi ma bëreeg ñoom. Jàmm na ñooy. Waaye fi mu ne moom jëlee mu fi benn boja bu xaw ma ban ko bojo bojo. Ceeb bu sew beeg ceeb bu dijj bi. Ceeb bu dijj bi lay wër.
Ah, wëroo ceeb bu D'accord.
Wër ma ceeb bu sew bi.
Léegi beneen bi mooy gis nañ keroog dund nañ ay combat yu neex ba tey. Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Combat boobu nan nga ko?
Waaw, combat bu neex la woon. Combat tamit bu bari woon coow. Combat boo xamante ni maanaam bet nañu bari. Ndax ñu bari dañu foog ne Eumeu Sène jeexal na. Te Eumeu jeexalut. Maanaam doole dëgg balaa nga koo am nga dugg say 45 ans wala 40 ans. Barki Sëñ Tuuba, non, xale mbaam sax boo koy yefal te joxoo ko mu lekk day yooy. Waaye heure boo koy jox muy gën a suur. Waaw, kon moo ngi noonu doole man gëwuma doole xale doole mag. Man loolu gëwuma ko. Affaire yi na nga ñime entraînement. Waaw, concentré ci li nga nekk.
Sa Thiès benn erreur la def ci combat bi?
Sa Thiès deful benn erreur. Daa war a daanu daanu. Bis boobu noonu mënta def ala kulli mbaru daanu. Daanu. Si bëre bi am na blessement, seere na ko. Ndax bu ko neexoon maanaam da dootuma bëre, sama loxo def na nii, sama loxo def na naa. Waaye daa ñëw ànd ak ngoram, bëre ko si fulla, es daan ko si fulla, mu dem ñibbi.
Le fait que ni mu daan bëree nekk attaquant, tey mu téye boppam, loolu amul dara.
Attaquant yenn saa yi nga ñëw doon défense. Yenn saa yi nga ñëw doon défense, yaa ngi gis Siteu ak Royal. Royal attaquant la woon. Royal attaquant la de, waaye bi mu dikkee daa ñëw ndës. Di ko meñcee ba temps bi jeex, mu gañe gañe bi. Waaw, moo ngi noonu.
Beneen bi fi may jeexale mooy Balla Gaye Sa Thiès.
Tapha Tine waay yow. Xool man keroog bi mu xaacoo.
Waay, yuuxu boobu moom la.
Nara lekk micro bi. Man ne laa kii de barke si yeewu na de. Ma ne leen dof dëgg yeewu na. C'est am real man. Ma ne oh kii tarka ala lakk anglais anglais muy làkk. C'est Tapha dof la. Non, yooyu moom xaw ma ban làkk la, xaw ma japonais la, xaw ma Côte d'Ivoire la jógee, xaw ma fu mu jógee. Ay làkk boobu mu làkk moom xam naa ne boo buñ ko déggoon. Am na benn paa bu ma saan TikTok mu ne wuu ñun am nañu problème. Tapha Tine daa dem ni xaw ma Niger la xaw ma Côte d'Ivoire ñu yokk taay bi. Xaw ma nu mu demee noonu de, waaye yokki nañ ko de.
Nga yaakaar ne woon aatu.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Jamonoy maamu njëkk yooyu la. Waaw, ñooñu la. Waaw. Jamonoy maamu njëkk yooyu la.
Jaawale wuñ ko Tapha.
Jaawale. Moom daal yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Na ko Bawal jàppale. Ñun moom la ñu am. Moom la ñu am champion boo xamante ni jege na roi des arènes. Yàlla na ko Yàlla defal roi des arènes si kattanu Yàlla. Mbëri Bawal yi nga xamante ni am nañu combat, Yàlla na leen si Yàlla defal ndam. Mbëri Ndakaaru yi noonu. Mbëri Ndakaaru yi noonu. Waaw, di sant nag, waaw, kullu koo xamante ni yaa ngi béggee Mor Kanka rek, maa ngi lay sant. Di sant rawatina nag waa Colobane bu baax. Waaye nag damay sant Bawol Bawol yëpp, ndax bu ma limbee damay juum. Fi mu ne ñimatuma lumb benn dëkk. Waaw. Waaw, di santaat nag, waaw, kullu koo xam ne yaa ngi jàppale Mor Kanka rek, maa ngi lay sant. Di sant nag Grand Tapha Tine, Grand Tapha Tine bu Kër Ndiaye Lo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, amu fayam. Maas sama mag te mu nekk Patricienne, dëkk Njéefun Paal, kooku sama mag la, sama lépp la. Gisuma si combat bi ndax damaa làqatu, dina foog na dara la te du dara. Combat bii noonu nii rek laa ko bëggoon a amee ba siggil ko, ndax combat bi bin ma daanee dañ ne Mor Kanka daa néew doole, ma dem wuti doole ñëw toog ak moom. Waaw, damaa nox voyage. Ñoom ay ñoom père Diaw, ay ñoom nu mu tuddati, buur géwél na fa nangóor si voyage. Ah, bi nu voyage gis nañu affaire bi.
Mais ba nga njëkkee dugg avion noo def?
Damay miir. Billaay sama noppi sëq. Yee.
Lan lañ wax ci avion bi?
Avion bi.
Bi muy départ am na nu wax ceinture. Ceinture la doon wax de, attention ceinture. Ceinture.
Yow nga def na.
Do sama xol bi set nag. Bi mu naawee ni ma tiim Sénégal, sama xol bi dafa set.
Boobu gis nga Sénégal après?
Non, ay niir rek ngay gis. Niir yu buloo yu boy looy gën a dem mooy loolu, niir yi daal mooy loolu.
Am na ñoo ci bokk loolu tubaab ak yooyu.
Waaw, naar lépp.
Waaw, làkkoon nañ la.
Non, bi ma demee nag amoon naa tuuti problème. Ndax bi ma gars yi wanee ginnaaw fii nii ay aéroport Sénégal bi ba mu des ma ne am na benn xale bu jigéen bu noo boole loolu, xale bu jigéen bi damaa nax. Ndax dama ko jëlal ab saakam, saak boo xamante ni ndeysaan daaw mun una dem. Te man li ma yor bariwul. Mu teg ko na ma maa lay guidé Maroc. Ma dugg xamatuma. Waaye nag si biir avion bi nu gisante. Ma dal di ree na ko wallaay nax nga ngaaka. Na ko yaa ngi nax ngaaka de. Waaye ngaaka bii du ngaaka.
Léegi boo duggee ci avion boo gisee lu
Waxuma ko dara, dama bàyyi ba nuy wàcc. Xam naa ne bagage yooyu noonu mën naa ko encaissé waat. Ko encaissé waat. Cëpp la def naa ma ne ko jëlal sa yoonu bopp, ma jël sama yoonu bopp. Jàmm na ñooy. Ma ne ko fii ne mënatuma riir. Maroc ngi nii, mu ne ma ne ko dinaa fexe ba génn.
Avion bi.
Ah.
Ba muy départ ba ñëwee attaché votre ceinture.
Waaw.
Léegi yow nga toog après am na instant ba dugg nga ci toilette.
Non, boobu mooy loolu, boobu li may xalaat sax mu ëpp toilette. Boobu maa ngi xalaat ndeysaan wiitaay bi. Bi ma demee nag 3 jours maa mënuma génn. Mënu mu def dara, xuma kenn.
Làkk yi nag.
Toog mooy loolu. Bi wallaahi ah.
Làkk yi lu
Ñu ma njëkkee dem dañ maa nax. Taxi ma war a dem fii Asalem fay ko 100, ma jox ko 6000, 6000 laa ko jox foofu noonu. 500 la ma wecci. May wax ma yàqal ba yàqal ba ay ay non ay ree jàpp moom mënatuma ko muñ. Ma foog ne ndeysaan 6000 lay fayee ko. Si laa toogee gars yi na xool ñu génne 6000. Ma ne leen waa xaalis bi ñaata la? Ñu ne ma 6000 la. Ma ne leen man de Ulfa laa demoon doon entraînement. Ñu ne ma yow ñaata ngay fay? Ulfa 500 moo koy fay. Ma ne leen 6000 laa jox naar yi. Mu ne mu rey nan la.
Mais ban làkk la leen doon làkk boo ci gën a dégg?
Ban ñoom? Non, man dama doon foraatu rek. Dama doon foraatu nii. Waaye nag su ma duggee ci taxi bi bañ ñu nax ma, su ma jëmee géej nii bañ ñu nax ma, lu ñu wax ma ne uhu Nii rek.
Ah, rek yow nga jàpp. Mais ban làkk nga ci gën a jàpp sa xol?
Maanaam dégguma benn làkk. Suut suut daal, suut suut. Ñoom daal suut suut mën nañ ko. Suut suut. Ay yàqale xabar xaaris suut. Barke Allah ma xaw ma nu xaw ma nu xaw ma lan la loolu daal, xaw ma nu mu demee. Ah, man ni ma naan nii rek. Maanaam lu ñu wax ma ne nii rek nekk nante. Ah, boobu bañ naa ñu nax ma kay. Mooy loolu noonu.
Mais nag am na loo ci jàngat?
Waaw, jàngat naa si lu bari. Ndax génn dafa neex. Ndax mosoo boo génn rek doo xam fa dëkk neexee. Tamit foofu neex na lool. Waaw, képp ku am xaalis moom ba dem fa te liggéey rek bëgg rek nga def ko. Entraînement yëkkati la fa, mën nga am doole. Seen dëkk ba neex na lool, neex na trop.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mooy Mor Kankang. Kon ni ma ko waxee rek, damay am li nga xamante ne moom mooy contentement di waxtaan ak moom, ndax nekk na koo xamante ne nag wax dëgg Yàlla suma xarit la, te heure bu ñuy waxtaan dañuy kaaf, dañuy foo, dañuy ree. Di ko ñaanal Yàlla rek victoire bi gën koo jig ci barke Yonent bi. Kon li mu wax rek na ko gars yi may chance, ndax wax dëgg Yàlla nag champion la te mérito na dem ci li nga xamante ne moom mooy ci kaw. Di ko jaajëfalaat, mais di jaajëfalaat ñu ngi fi fekk ñëpp, di jaajëfalaat suñu grand frère bi, ah, nu mu tudd sax, Cheikh Chinois, di ko jaajëfalaat moom it, di ñaan Yàlla affaire yi gën a yokku ci barke Yonent bi, ah, lépp nooy nepp, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Trompeur, di ko jaajëfalaat naan ko mention spéciale à toi, yow moom suñu si mafia bi nga bokk, franchement dañ ciy jàpp bu baax a baax. Thiawe Sarr, ah, ñoom ñëpp di leen ziar, di ziar waa place bi yëpp, di wax Mor la ngay tàggatoo. Mais Mor, fan yi xew nga de, da nga kaw jël chronomètre ko kii bi de bi foo ko jëlee gars, victoire mën na lu ne.
Bii dama ko takk nii rek, néeg bi laa ko fekk for ko de.
Ah, léegi bii bu sonné ak téléphone bi ñëpp chronomètre rek.
Bii dama ko mënta activé nag.
Ah, mënoo ko activé.
Nu ma ko activé. Waaw, di santaat nag Bawol Bawol yëpp. Di santaat fukki pinc Ndakaaru yeeg ñaar yi, ndax ñu limbéré dañuy juum. Di santaat nag Kolobaan. Waaw, aada.
Gis naa mu defal benn.
Aada dafa baax. Gis na nit ki boo baaxee lu baax rek ngay am. Wërsëg yëpp bokkuñu yem. Kenn ku nekk si wërsëg. Moom Yàlla na wërsëgam gën a yokku. Moom dafa baax. Yéeneem lay wax si man rek. Li mu gis si man, li mu gis si man lay wax si man. Moom Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Waaw, ay ñoom Seexu Pël ñii, ay ñoom Mbay Guy gi, ay ñoom Kéwél, ñoom Bourchine, ñoom Ibu Afia, gaa yëpp daal mafia bi su ma limbee damay juum. Barke ay ñoom double moteur, ñu Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Waaw, fii ba Grand Dakar nag ñoom ñëpp. Waaw, ay yankaaw yankaaw tamit am na combat moo ko Ronaldinho, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Waaw, trompeur nag non non trompe, voilà, face à face bi.
Siteu bu Ngor ak Diop do lu wax ci combat?
Non, Siteu bu Ngor Diop 2, non, Siteu bu Ngor Diop 2, loolu mënu ma cee wax. Ndax ñooñu ala kulin ñu bëree. Man ñooñu yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Non, combat bu neex la Fallou Ndiaye tëgg. Combat bu neex la Fallou Ndiaye tëgg. Ñoom yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Te ñoo xam ne làmb du maanaam du violence. Nañu bàyyi coow li tey jëf. Gis nga booy, nañu bàyyi dof doflu gi. Dof doflu gi baaxut. Di xaañ boppu nit wala ngay jam nit, loolu baaxul. Loolu baaxul. Gis nga ñun réew mi ñoo ko bokk. Nañu bàyyi loolu. Lu ñaaw baaxul. Billaay lu ñaaw baaxul. Barke Sëñ Touba. Tey moom damaa bëgg yéen ñaar, Diop de Siteu bu Ngor, def leen ko ci no nan fair play. Yéen ñëpp mooy loolu, yéen a bokk. Yéen a bokk. Yéen a bokk. Waaw, Fallou Ndiaye nag di ko wax ne tëgg na combat yu neex. Waaw, sama doom day nag tey sama doom day na Bawol Bawol yëpp jóg gunge ko, ñu dem dooleel ko, mooy loolu. Ndax man xam naa day am ndam. Man heure bu mu amee ndam mu am ndam. Wa non, kii mooy loolu, kii Yàlla dafa def ne papa ak sama papa ñoo naan mënuñu réeroo. Chaque jour bu ñu xuloo mën nañoo saaga woon te ba ne ŋaaw, waaye nag buñ fa jógee mooy loolu. Waaw, moo ngi noonu, ñun mooy loolu, ñun moom daanaka ay Baay Faal lañu. Mën nañu wax li ñuy wax, waaye suñu xol dara newu ci. Ay borom baax lañu. Waaye nag di wax ne Fallou Ndiaye, waaw, lii mu jëm nii yàlla na ko si Yàlla defal jàmm. Assane Ndiaye promoteur la bu baax, na ko Bawal Bawal yi gestu dooleel ko. Lii mu jëm nii, lii mu dëgtal nii le 20 bii, le 27 bii, yàlla na ko si Yàlla defal jàmm. Mbay guy gi, yàlla na ko Yàlla defal ndam, yàlla na ko Yàlla defal ndam, yàlla na ko Yàlla defal ndam si kàttanu Yàlla. Waaw, ñun jàmm rek la ñuy ñaan si réew mi, yàlla na réew mi am jàmm. Waa Maroc ñi nga xam ne caabi féet neen ginnaaw, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ku si mel ni maa ngi sant Mas Koki bu Maroc, nu mu tudd, Ibou Socé transitaire bu jàmm gën, mafia jàmm gën bi yëpp moom bi ne foofu noonu, ay asto ay may, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax su ma limbee rek damay jum. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Waaw, tan béer gi, waaw, tan béer gi nag di waxaat ne waaw, affaire yi samedi bii dem bu jël see la. Waaw, ambiance totale. Da bëgg naa nag ñu indi site internet Ñu toog.
ñëw. Sama lakkantaal.
Est-ce que yow sax yow nu mu tuuti?
Ma kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Eh yow laa koy jox. Yow d'honneur bi xamu yow unité d'honneur la xaw ma. Invité d'honneur bi man yow laa koy jox. Yow tuddee naa la ko. Waaw, di ci woo nag Tafa Mbër. Tafa Mbër maa ngi la ciy woo di jéglu bu wér. War naa ñëw foofu, waaye nag dama demoon tey, daa am fu ma demoon, waaye incha Allah di nga ma gis. Waaw, bu la neexee. Waaye Tafa Mbër invité naa ko si tan béer gi samedi bii di ñëw bu delsee. Waaw, bépp patriote rek invité naa la si tan béer gi.
Maay marraine bi.
Waaw, yaay marraine bi, yow tudde naa la ko.
Yaa may sañse.
Yow defal la saf.